Barkeem. Ñu ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, di bëgg lool ci taxawaat caméra yi jël nu, ndax yaakaar naa depuis élection yi feeñu nu ci benn caméra, parce que dafa am ci yu ñu nekkoon, amoon aussi ay xat-xat yu ñu jàppoon. Mais nag alhamdulilahi rabil alamin, Yàlla def na ci sutura ba ci fan yu néew bu soobee Yàlla dinañ gën def déclaration, incha Allahu rabbi. Donc lii ñu ñëw tey, dañ fi ñëw ak mbégte, ñëw fi ak fierté, ñëw fi ak sant sunu borom. Li tax ñuy sant sunu borom mooy ñun amuñu lul Cambérène, xamuñu fudul Cambérène, te itam lépp lu ñuy dox di ko wax, Yàlla xam na ni yëfi Cambérène moo ñu ci tax a jóg, te duñ ko bàyyi ba keroog ñu dugg ci biir suuf. Kon ñun ay affaire ay amoon na fi jaaroon nag jaaratu fi, man yooyu romb naa ko honnêtement. Maa ngi concentré wu dans l'avenir pour xool ñun ci yan perspective lañ mën a tegu ngir fexe ba Cambérène gii nga xamante ni mooy bu Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, bu ñu dajeek moom du ñu rus. Ñu ngi dégg léegi Fallou di wax naan du ñoom du ñun, waajur yi la. Wax na dëgg, ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom, ndax dafa am loo xam ni bu la ko Yàlla dimbalee wala mu natoo la ko, da nga koy sant Yàlla. Mun na ne kuy sa waajur nga ni Baye Madoune Kane rakkale ci Seydi Kane, Soxna Gay mooy yaayam, danga naan kii lii rek a ko war, ku nu dajal lool rek nga nuy wax. Te ñun ay xale lañu, tollooguñu fu ñuy amee bay ñàkk, moo tax bàyyi ñu xel dara. Ñu ngi def benn témoignage bu ndaw rek di féliciter Fallou Dia, ndax lii ñun ñoo ko daan def. Ñun en général bu ñu gisee nit jël benn affaire boo xam ne dañ ko doon def, ñu gis ni jaar na ci yoon, dañ lay accompagner, xalaatu ñu ñëw di concurrence ak yow. Donc loolu la moo tax ñun ñu ñëw, te ku ñu am itam newoon nañ leen ñëpp nañu teew ci bis bi, ndax ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, ndax lii ñun ñooy maye tey, mais ëllëg mën nañ ñu may. Comme Yàlla mbir mi nag mook dee ñoo yem, dañ koy ay ayloo rek. Su la Yàlla dimbalee nga am kàttan, am taxawaay, am doole, am wér ba mën a may say mbokk yi nga xam ni dañu am jafe-jafe, donc nga dimbali leen day yell. Loolu moo tax ñu ñëw toog fii, te it wax képp koo xam ne xam nañu la, na nga góorgóorlu ba tey nga teew fii. Donc te gis nañu ni nit ñi ñëw nañu, xam naa ni peut-être liñ doon xaar romb nañu ko, kon dañuy gis ni une réussite totale moo fi am. Dañuy sant Yàlla ci loolu, di remercier Fallou, di ko ñaanal los comme moom la nit ñi gën a xam, Yàlla defal ko jàmm ba mission bi Yàlla dimbali ko mu am ci lu weesu njortam, barke balaam baam. Yéen itam seen taxawaay ci dëkk bi, SN 24, Lou'Bess TV, Bam TV, vraiment seen taxawaay yàlla na Yàlla dëgëral ko, yàlla na Yàlla gën leen a jàppale, yàlla na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, yokk xéewal yi, dolli sutura si bu baax a baax. Vraiment kontaan nañu bu ñu ñëwee Cambérène wala ñu gis waa Cambérène nekk ci ay activité de développement wala ci ay activités yoo xamante ne activité sociale la, ñun mbégte la ñuy am, Yàlla xam na ko. Donc bëgg nañu lool, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci dëkk bi, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Élection législative ñu jëm aussi, Yàlla Yàlla gën nu cee defal jàmm, Yàlla na Yàlla sauver Sénégal, barke Baye Laay, li gën ci réew mi Yàlla na ko fi Yàlla def. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Elmat, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal, di leen nuyu nuyu bu gën a kawe ci lislaam, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama tànku tey nag mooy ñëw rek dimbale los mi nga xam ni ay initiative yu baax rek lay tëral fii ci Cambérène. Donc dama ñëwoon rek di indi sama modeste participation rek, lu ma jàppale sama doom yi ak samay raq, ndax lii idée bu baax la, initiative bu baax la, te day jariñ gox. Loolu rek moo ma fi indi woon tey jii. La parce que lii c'est sauver des vies, parce que joxe sa deret dafa nekk lu baax, te itam boo xoolee temps yi dañ ko manqué dans les hôpitaux. Kon lii mu def acte bu noble la, acte bu noble, te lii mu def nii c'est sauver des vies. Lii kenn mënu koo fay, te di ñaan Yàlla mu di ko multiplier, parce que moom bu ma ko xamee ba léegi yàggul de, waaye lu baax rek laa ko xamee fii ci Cambérène. Kon ñu ngi koy ñaanal mu dem ca kaw ca kanam. Initiative bu baax la vraiment, joxe deret moom acte bu noble la. Ñu koy préparer, mais cette année moom damay def bu yem rek, comme conjoncture oblige. Defoon naa sortie pédagogique avec les enfants, mais cette année j'ai envisagé une conférence dans l'enceinte de l'école pour mën a alléger tuuti parents yi, ñu muñ ba déwén ma di ko jëlal.
Donc comme daaw dewoon nañ une grande fête ba nga xam ne vraiment man jaratul mooy publier parce que école bi publier na boppam ba pare, donc dama koy jëlal. Mais cette année, on a envisagé une conférence religieuse, mais dans l'enceinte de l'école, sans la présence des parents. Di leen wax ni vraiment lii Cambérène bu yees, comme ni koy monsieur le maire di waxee, ca kaw ca kanam. Di leen wax ne yal na ànd bi gën a rafet, Yàlla barkeel ñun ñëpp suñu liggéey. Di wax ni nañ takku rek, booloo nekk benn rek, ñu Cambérène mun a yem ci kaw. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne merci beaucoup à l'OS, merci infiniment et merci pour tout.
Kontaan naa bu baax a baax. Doo xoolee maa ngi soog a wax si caméra yi nga xam ne ñoo ma tiim. Waaw, di sant sama yaay ji, di ko gërëm bu baax a baax, ndax and na fi teraanga bu bari, ndax doo xoolee boisson yi ak ndox yi moom moo ko andi, ak enveloppe bu nga xamante ni enveloppe bu mag la, ndax nun koy waxee rek, bu fekkoon 100 la si def sax kontaan nañ te ak taxawaayam si dëkk bi. Comme lu ma wax démb rek mooy dañ koy ñaanal yii nga xam ne ubbi na ko fi, mu dem ba law si Sénégal ki yëpp, Sénégal xam ko, ndax wax dëgg fa neex Yàlla, depuis ban nga xamee ba tey te miinuñ ko woon, lépp lu nga xam ne Cambérène da si yëngatu, moom heure bu ñu geesoo dañ ko fa seen, dina ñëw andi teraangam, andi léppam, ba pare andi jëmmam. Kon boog dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko wér, lépp lu nga xam ne bëgg na ko muy lu baax si dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Barke Serigne Ablaye, kontaan naa si moom baax a baax, jaajëf.